Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jot na lu ndigal ci sëriñ si sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Lan moo xew? Li xew jarul laaj. Bisu jàmbaar ja, murit sàddeex ba ka gëmoon sëñ Bàmba lool, sëriñ Abdou Lahad. Kañ la? Le 27. Fan lay amee? Ca Touba. Bisu jàmbaar ñi nga xam ne ku dugg Touba sa xel dem ci moom. Fu mu bàyyikoo? Moo bàyyikoo nag ci askan wu baax woowu ñuy wax askanu Mbaakol nag, nga xam ne ba fa sëñ Bàmba duggee dafa saf sàpp. Fa la jël soxna Mareema am ci Seex Abdou Lahad Mareema Jaxate mi ne woon ku jub sa ndey liggéey na. Ak kan? Sëriñ Soyib Madiyaana mi dem bàyyinu ak téere bi. Ak kan? Sëriñ Saliou Fat Jaxate mi nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Bis baa ngoog la 27. Waaye nag sëtam bi ki nga xam ni dama ko ne woon doon jigéen terewul a jot sa cër, kan lañ koy wax? Soxna maam Faati Sidi mu sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad xalifa bi, yàlla na fi yàgg te wér, ak njaboot gi ak rakkam yi ak xaritam yi ak képp ku ko sopp. Xam ngeen ni nag sëñ Sidi mooy xalifa sëñ Abdou Lahad. Xalifa sëñ Abdou Lahad boobu nag, doomam ju jigéen ñi nga xam ne doon jigéen terewul nag mu jël wàllam nag ci yoon wi, te xam liwul kenn, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ànd ak ay mbokkam nag. Ay mbokkam bëgg ko, lu ay mbokkam woote moo cay njëkk, moo cay mujj. Kooku nag mooy woo képp kuy xaritam di soppeem. Waaye nag xam ngeen ni soxna maam Faati Sidi, ku ko fekk asalem da nga xam ne lebal nga ku mën a leble, di nga xam ne fay si nga bor koo xam ni lu waay ma sa xew la rek moo ca mën. Yàlla nañ ca egg ak jàmm, kenn bañ a manqué, na ñëpp ñëw asalem le 27, màggalu sëñ Abdou Lahad. Ku fa ñëw sëñ Abdou Lahad fat la, te ku sëñ Abdou Lahad fat doo fanaan biti. Jërë ngeen jëf.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sangub sang yi, di ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëriñ Sidi Abdou Lahad suñu waajur, fanam gudd lool ba li muy yéene ci yoonu sëriñ Touba suñu borom may ko mu yeggale ko. Ginnaaw bi loolu weesoo nag, wax ji du bëri. Ñu leen di yégal màggul Sëriñ Abdou Lahad ku ñuy def ci Touba HLM, comme niñ ko yàgg defee at mu jot. Mbokk jullit yi, taalibe yi, xarit yi ak am ni jàmm yi, ñëpp niñ ko daan defee rek at mu jot rek, ma ànd ko ñoom, ñu ne ci liggéey bi ci lépp ba mu jeex. Fàttewuñ ko sax lu ñu leen di fàttali, waaye nag lii ab soññe la rek moo waral wax ji. Kon daal ku ko dégg dara xamal ni woote baa ngi noonu, incha Allah la 27 ca Touba HLM.
Dégg ngeen kàddu yooyu génnee ci soxna Faati mu sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad. Dégg ngeen ni mu woowee taalibe yi ak ñi mu ko bokkal. Sëriñ Bamba nag amul doom, amul sët, taalibe la am. Ku mu jur taalibe nga, ku muy samaam taalibe nga. Waaye bisu jàmbaar ji ñu jëm, kan mooy Seex Abdou Lahad Marema Jaxate? Loolu nag moo jar a taxaw nag. Ki nga xam ne keroog ba mu ganee àddina, sëñ Bamba baayam ba dañu woon am naa ci moom yaakaar te kenn weddiwu ko, boole ko ñaari rakkam yu baaxee di sëriñ Saaliw ak sëriñ Soyibu, jox ko sëñ Amsatu Jaxate mu jàngal leen. Kooku leen jëm ci bisam. Kan mooy sëñ Abdou Lahad? Ki juboo woon ak ñëpp, ànd ak ñëpp, ñàkki caaxaan, bari fulla, defar Tuubaa, def fa la sëñ Bamba baayam ba bëggoon lanu jëm bisam. Waaye na ko ñëpp waaj. Waay Seex Abdou Lahad Marema Jaxate bi mu toogee ci xalifa gi dañu ko jub sa ndey liggéey na. Yokkum jumaa ji Seex Abdou Lahad, daaray kaamil ji Seex Abdou Lahad, bibliothèque bi Seex Abdou Lahad, ay nu raxmati Seex Abdou Lahad. Dem nag bàyyi fi doomam ji nga xam ne nag ku soñoon booy dem bàyyi fi ku mel ni moom, muy sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad. Yàlla na ko Yàlla fayal, yàlla nañ ca egg ak jàmm la 27 ca Touba Asalem ak soxna maam Faati Sidi. Ku fa teew sëñ Abdou Lahad fat la, te ku sëñ Abdou Lahad fat doo fanaan biti. Jërë ngeen jëf.